وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Xam nga, xam naa dangaa dégluwul, ndaxte wax nañ alxuraan njariñ li bokk na ci barke bi nga xam ne ci boppam ak ni muy transporté, ndaxte xam-xam ba xam-xam jeex, xam alxuraan moo ci féete kaw. Te ci wax naa ci boppam ci léegi ne alxuraan ci boppam amul lan lu mun, lu nekk mën nañ ko ci jëfandikoo. Da nga gis kenn koo xam ne day jàng ngir yokk xelam, am koo xam ne day jàng ngir làmmiñu am barkeel, am koo xam ne day jàng ngir tegu ci kaw doomu aadama, am koo xam ne day jàng ngir jege suñu borom, am koo xam ne day jàng ndax am dërëm. Am na ci ñoo xam ne sax suratul Waaqi'a bis bu ne ñu jàng ko ngir am wërsëg, jiital Yaasin teg ci Waaqi'a teg ci Mulk ak Rahmaan, am maanaam mooy. Sëñ Ousmane tey gars yi dal nañ sa kaw. Waaye wërsëg boobu bari na li ci gën a gaaw mooy bañ a am bàkkaar, cay jóg soo jullee suba doo tëddaat. Dañuy wax salaatul malaayikati wa tasbihul xalaayiqi, dëkk ko ba jant bi di fenk rek bokk na ci li koy joxe. Waaye nag dafa am lu ko gën, mooy am fajuk aajo, loo soxla suñu borom def ko. Waaw, te aajo ju faju alxuraan ci gën a gaaw. Soo jàngee suratul fatiha, aaya bu nekk nga teg ci juróom-ñeenti basmala, topp ci beneen aaya def 10 basmala, teg ci beneen aaya def 11, ba juróom-ñaari di jeex. Aaya joo am soo ko ci ñaanee suñu borom def ko. Alxuraan ngooga ci beneen njëriñam. Dégg nga li Sëñ Tuubaa wax, képp koo xam ne bëgg ngaa jege suñu borom, dil jàng alxuraan. Beneen njëriñu alxuraan ngoog. Nit tooñ la nga faj ko léegi, nga xam ne fii nga toog su la neexee du jóg taxaw. Damay bañ a tudd saar wi ndax am na ñu koy jëfandikoo maasu kii moo ci gën a gaaw. Waaw waaw, li ngay soxla reenu garga mboose rek ak benn saar bu gàtt. Waaw, léegi kon bàyyi la, waaye li ñuy wax rek mooy lépp la man. Ku yore nag, ku yore loo xam ne mën na lépp, nga xam ne loo ci def yow yaay responsable, na ngay fexe di ci def loo xam ne ëllëg suñ la ko fayee sa xol set. Ndax mooy ba suñu borom bindee, waaye bu ba saari taxaw ba ñu jóge fa ba ñu dem àjjana, lépp ci loolu rek la ñu àttew. Kon nag ñu ngi leen di masaw. Sëñ bi da doon laaj njëriñal lan? Waaw waaw waaw, ñu am tuuti lu ñu baaxee jaam ñi, surtout ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ñaan. Gis nga alxuraan maanaa bi doomu aadama dong ak jinne ñoo koy jëfandikoo. Maanaa bi jinne yi ak doomu aadama yi dong ñoo koy jëfandikoo. Ci jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo day doon yitte rek, benn nga bëgg a xam diine wala nga bëgg a xam yàlla. Waaye ni xaraf yi du baat bi ci boppam moo ci ëpp seen déedéet, xaraf bi moo ëpp doole baat bi, xaraf bi moo ëpp doole baat bi. Ndax baat dafay xaraf bi ko jiitu ak bi mu topp da koy tënk, waaye xaraf moom dong ci boppam du tënk fenn ni ko suñu borom boobu ne ni ñëwee. Nga xam ne da nga gis koo xam ne ñaan gi muy ñaan mun loo caa xàmme benn baat bu am maanaa, ay xaraf rek lay taqale. Ndax xaraf bi dafa am jeexital, am baatin, am zaahir, ay rawxaan di ko garde, ay xudaam. Ki nga xam ne ci boppam moo man ñaan la saraar dëgg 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 du ñaan ci baat.
Ñi nga xam ne nag ci moom azima lañu yore, ñooy ñaan ci alxuraan ak nga xam ne ñaan yi nag am na lasaraar nag li sëñ Saam doon wax ne borom jamono rek moo koy pegg. Waaye nag musiba bi ci doy mooy waxtu woo ko mënee ca doo nitu jamono, soo sàggantool mu dox sa digganteeg suñu borom. Kon nii ñaan nañu def attention ci lu bari. Man mas naa topp sëñ Saam ci lu bari. Sëñ Ablaye mii yoroon na ay mbir ku ci nekk, waaye da ko nangu musalasul Xasaali rek la ñu sant. Waaw, xor noonu mu nangoo say bagage, nangoo bagage yu bari. Waaw, waaye bi ma ko sonalee ba sonal ko, xam nga lu ma wax? Waaw, ba ma ko sonalee ba sonal, xam nga lu ma wax? Ñeme nga maa poñe. Ah, ma ne ko loolu moom ñeme woo ko. Mu ne ma moom maam Cheikh bi mu koy jox dafa ne ko lii nga jëfandikoo ko mi ngi mel nga fekk suñu borom fi mu taxaw nga ne ko ratt poñe ñu ko da ngay def lii. Kon nag yu bari nañ ci bàyyi xel. Waaw, bàyyi xel. Ah, jërë ngeen jëf.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaan bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ikhlaasi wat tawfiq.